Guinée Bissau la juddoo. Ma nekk foofu, jóge foofu Guinée Bissau di tukki, di génne tukki daal diggante Brésil, Portugal, Côte d'Ivoire. Dama am ku ma daan di libéré ay daal yi may wecce ko. Yàlla far dogal ma tasa Sëriñ Mourtala mu Sëriñ Tuuba si roplaan bi. Ñoo xoole ne mu sopp ma lool, ñu di xoolante. Mais bi ñu wàccee Côte d'Ivoire nag, fi ma dal Côte d'Ivoire, fi mu dal mbedd moo nekk diggante bi. Ma daal yeewoo suba dem di ko nuyoo. Xam nga comme boo nekkul si l'islam, boo diggee si kër yi ak yooyu comprendre ma ko daal. Ma dem di ko xool nag, saa yi ma ñëwee ma xool, ma xamee, ma ne ko kii moom laa bokkoon avion na moom. Maa amoon benn doom Sëñ Abdou Lahad, ki ñuy wax Sëriñ Mourtala Sëñ Abdou Lahad, moo ko turandoom. Kooku ñu miinante, kooku moo dem ne ma sëriñ bi kii suñu xarit, suma xarit la, da daan ñëw fi di jaay daal di dem. Bi ma dépassé nag bu boobu nag dama daan di dem église def miss ay saka juma, mais juma astafurlah dimanche, mais dimanche boobu dama retardé fa biddante ma yow xel bi yëpp suma Sëriñ Mourtala. Ma daal dem fekke ko, ñu ne ñu bëri la, du man dong, ma ñëw fekkee plus que 45 personnes mu dugaleen si l'islam. Bu mu tuubaleen ba pare, ma ñëw ma ne ko damaa bëgg a tuub, mais bëgg a tuubee à condition dama ko maanaam bu may tuubee, bu may faatu bul ma sonn, te bu ma faatoo ma dem àjjana. Mu daal toog diiru tuuti, daal woo Sëriñ Mourtala Cheikh Abdou Lahad, ne ko kon kii nañu tudd ko Sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Bu njëkk man Luis Fernando Cabral la tuddoo, premier président bu Guinée Bissau moom la ñu ma tuddoon. Sëriñ Mourtala changé tur bi def Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, def moo nekk suma carte d'identité, en même temps moom mi moo nekk suma baay, adapté ma, mu yaral ma. Man def na 28 ans am moom. Si lay tàmbali di jàng xasee yi. Suñu borom baax ma, bu ma xëyee maa ngi jàng 140 mois yi bu par jour, ñetti jaali batu muraaxis ak dem julli. Même jàkka ji, jàkka jam ji ndaam si fan yi weer yi passé la si la ma féete foofu, man maay nodd foofu juróomi waxtu yi. Bu ma tuubuloon, yaakaar na bu ma tuubuloon église bi nekk naa ne yam sooro, mun naa ne foofu la football doon di programme pour ma dem di ko jànge foofu. Jamono boobu Alassane Ouattara moo doon premier ministre Côte d'Ivoire, foofu la ñu jubuloon, ndax suma nijaay xarit Houphouët-Boigny la. Mais bi ma ñëwee dugg si l'islam, loolu mere ko, moom ma gor jaasi ji fii. Bi ma goree jaasi Serigne Mourtala mu Sëriñ Tuuba, bi ma goree jaasi Serigne Mourtala mu Sëriñ Tuuba moo ma jënd deret bi géej fii ak fii si wetu nii, moo tax may kaaloo. Mu jàpp ma ni génne ne laa ilaaha illallah sayyidina Muhammad rasul, yow da ngaa jihaad. Lu tax mu fonk ma mooy bi may tuub moom mu gis deret wàcc ma ndax ngeen l'islam, moo tax mu après ma jege ko. Bi mu doon dund amee maanaam maa daan taxawal buntu jàkka ji, fu jàkka ji kër gu mag